Ma ci yor fa tabarakallahu, gàllaaj gu bon la. Ndax li tax man a gàllaaj gu bon la mooy ku la liggéey génn àddina. Kii boo ko takkee nga dajeeg boroomu garaat, fit bi rës lay def. Boo ko takkee doo dugg kaso. Waaw, boo ko takkee doo dugg kaso. Boo ko takkee boo demee guerre, billahi wallahi taala, boo demee guerre da ngay ñibbisiwaat.
Kon bii am na solo de.
Kii boo ko takkee boo génnee da ngay ñëwaat. Donte ay nit a ngi armé wu taxaw sa buntu kër di la xaar, da ngay ñëwaat. Kii boo ko takkee ku la jam paaka du dugg. Lu leer laa wax. Kii ndax dofoo bay jox nit gàllaaj di nga wax loo xam ne xaa xamoo nit ñu bëri rey nañ leen, fekk sëriñ si ñoo leen wax lii boo ko takkee nii ñi takk ko, loolu amul. Waaye man sëñ Assane Fall, képp ku ma jox gàllaaj bu la neexee essayé ko. Kii boo ko takkee paaka du la dugg. Kii boo ko takkee homme de tenue du la jàpp. Waaye ci kaw ngay def lu neex Yàlla, waaye waxuma ngay jaay lu bon, di jaay lu ñuy tere nga takk kii, déedéet. Moo tax kii du ko ne laa koy jox, du ma ko jox wuyu, du ma ko jox saay-saay. Kii desitu càngaay néew lañ ko liggéeyee. Morceau bi nga xam ne moo wër gàllaaj bi desitu càngaay néew la. Mi ngi ànd ak ay sunguf yoo xam ne mooy garabu guy gu sax ci armel lañu jël liggéey kook li muy liggéey, mu ànd ak ndomb gi. Ci Alxuraan aaya yi nga xam ne dañuy wax ci wàllu kaaraange yépp ñu ngi fi. Kii ndeysaan toog naa fii, benn waay ñëw fii ba si yàgg rek naan, ma ne ko sëñ bi man damaa aaru, jógal nga dem sa yoon, jógal dem bala ma laa yàq.
Lu ko fi doon moom.